Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen jaajëfal ci seen taxawaay ci liggéeyu daara ji, di leen soññ rek ba tey. Numéro téléphone bi 77 634 06 68. Suñu waxtaanu tey nag mi ngi jëm ci tomb boo xam ne bii mel na na lënt na ci xelum nit ñi wala bokk ñenn ñi, muy loolu ñuy wax bokkaale, shirk. Ma yaakaar ne sax boroom xam-xam yi nga xam ni ñoom faral nañu di leen déglu, jaadu woon na ci ñoom ñu faram fànceel ko nit ñi ba ñu gën koo leerlu, ndax ñu gën koo xam xamin woo xam ne wii lañ ca war a moytu dañ ko moytu. Ndax nag bokkaale moom ci bàkkaar yi gën a mag ca la bokk. Kon su fekkee ne nit ñi dañu koy faral di ko jëfe ci suñu réew mi, boroom xam-xam yi am nañu responsabilité leeral ko nit ñi, ndax léeg-léeg du ñàkk ñoo xam ne lañ cay jëf ak jaahil moo leen ca yóbbu, réere moo leen ca yóbbu, ña ca des nag xëy na topp seen bakkan ak def lu leen neex. Ndax nag bokkaale mën nañ ko tënk ci kàddu bu gàtt, mooy jaamu keneen ku dul Yàlla, gëm keneen ku dul Yàlla, yaakaar keneen ku dul Yàlla, doyloo keneen ku dul Yàlla, wutal Yàlla ndend, wutal Yàlla doom, wutal Yàlla rakk wala mag. Loolu lépp ay xeeti bokkaale la. Kon bokkaale mën na nekk ay wax, bokkaale mën na nekk ay jëf, maanaam nga samp fii dara di ko jaamu, wala ngay wër dara, wala ngay raay dara, loolu lépp day doon bokkaale, parce que foofa Yàlla nekku fa, Yàlla feneen la nekk. Mën na nekk itam pas-pas ci biir xolu nit, wal iyaasu billah, nga xam ni la mu fas bokkul. Su fas-pas ba xasee ba génn doon ay jëf wala mu doon ay wax, su boobaa day daal di fés. Waaye bokkaale noonu daal lañ koy mën a firee. Boroom xam-xam yi sukkandiku ci aaya Alquran bii pour garaawal ko, muy inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi shay'an wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaa. Yàlla day du jéggale kenn di ko bokkaale dara, waaye nag mën naa jéggale leneen lu dul loolu. Boobu aaya nag, su fekkee ne moom rek lañu jàpp, ragal naa ne nag dana jur aw lënt ci xelu ñenn ñi. Ndax nag su fekkee ne Yàlla du jéggale bokk, dañuy wax ne du jéggale bokk bàkkaar bokkaale ci nii nga xamee ne noonu la ko aaya bi waxee, damay jàpp ne déggin wa day dana xaw a xat lool. Wala est-ce que aaya boobu man sooxul, maanaam amul beneen aaya bu dikkaat dindi ko bu mel na bii ñuy bëgg a wax? Ndax nag su fekkee ne suñu Borom du ko jéggale, est-ce que kon ñi gàtt xel dañu ne ah, man kat maa ko defoon, comme Yàlla jéggalew ko, man duma ko jéggalu? Wala boobu moytul mu féeteerlu jaar feneen, parce que yaakaaram tas na, yaakaar na ne moom daal du génn na ci yërmande suñu Borom ba jaratul muy jéggalu. Jaahil nu ne mën na koo xalaatee. Kon day baax ci ñu xamal leen ni leen Yàlla nag amul lum dul jéggale, amul lu Yàlla dul jéggale, day jéggale ba jéggaale jéggalaale bokkaale. Loolu nag Alquran a ko wax, xadis waxu ko, nit waxu ko, te aaya bi mi ngi nii, ci la ñuy jëm si incha Allah. Suñu Boroom dafa wax: wa ibaadu rrahman alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaaman walladina yaquluuna rabbana asrif anna azaba jahannama inna azabaha kaana garaman innaha saat mustaqarran wa muqaama walladina ida anfaquu lam yusrifuu wa lam yaqturuu wa kaana bayna zalika qawaama walladina laa yadcuuna maa Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna nafsa allati xarama Allahu illa bilxaqi wala yaznuuna wa man yafcal zalika yalqa athama yudaacafu lahu alcazabu yowma alqiyamati wa yaxlud fihi muhaanan illa man taaba Wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanatin wa kana allahu gafuran rahima. Wa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila llahi mataba. Sadaqa allahu alazim. Lii suñu boroom moo ko wax. Nee na Yàlla da doon misaal ibaadu rahman, mooy jaam yi nga xam ne moom yelloo nañu ñoom ñu tudde leen ay jaami Yàlla. Nee na ñooñu de, bu ñuy dox ci suuf, ndeysaan, dañuy nekk nit ñu doyadi, ñu doyul, yu humble, yu woyof seen jëmm. Nee na bu ay jaahil di wax ak ñoom, wax ja du bari, nuyoo la ñuy seq, wax ja gàtt, ndax xam nañ ne munta jur jàmm, munta jur njëriñ. Nee na ñoom dañuy fanaan guddi yépp, nee na di sujjóot ak di taxaw di jaamu seen boroom, di jaamu seen boroom, di def xeeti jaamu yoo xam ne yii yu tumuranke. Nee na ñoom ña ngay ñaan suñu boroom naan ko: Yàlla, yàlla na nga ñu jañal, yàlla na nga ñu fegal mbugalum jahannama, ndaxte mbugalum jahannama day mbugal mu metti la. Nee na mu mujj la goo xam ne gii mujj gu bona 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 bon, taxawaay bu bona bona bon lay jur ci doomu aadama. Yàlla nee na ñooñu kat dañuy nekk ñoo xam ne dañuy joxe seen alal. Buñ koy joxe, nee na duñu ëppal di ko yàq, di pasar pasare, waaye nag duñu nay, dañuy nekk ci diggante ba rek. Wa kaana bayna zalika qawaama. Ñooñu nee na laa yad'uuna maa allahi ilahan aaxara. Kon nag bokkaale ngi noonu. Nee na ñooñu duñu woo gin bàyyi fi Yàlla geneen yàlla wallis Yàlla, duñu woo beneen yàlla bu dul Yàlla. Wala yad'uuna maa allahi, wallazina laa yad'uuna maa allahi ilahan aaxara. Kon loolu mooy bokkaale. Bokkaale ngi noonu, shirka ngi noonu, te Alquran ko wax, mi ngi nii ci biir aaya bi. Déglul lam cay teg ginnaaw bi nag: wala yaqtuluuna nafsa allati harrama Allah. Kon ci kabaayir yi, bàkkaar yu rëy yi lay lim noonu, bàkkaar yi lay lim, yu rëy yi lay lim noonu. Nee na duñu rey bakkan lu dul ci dëgg. Nee na wala yaznuuna, duñu njaaloo. Nee na wa man yafal zalika yalqa athama. Nee na ku ko def rek bàkkaar dikkal na la. Yooyu ku ko jëf bàkkaar dikkal na la. Yudaafu lahu al azabu yowma alqiyamati wa yaxlud fihi muhana. Nee na dañ lay fulandil sa mbag, sa mbugal bés penc ma, dañ koy fulandi. Nee na nga dëkk fa nag torox lool. Kon tudd na ay ñaawteef, tudd na ay bàkkaar yu mag, tudd na bokkaale, tudd na rey bakkan, tudd na njaaloo ak seeni moroom, rek lekk riba ñëw. Yàlla dal ne illa man taaba, ba mu des ñi tuub, wa ba mu des ku tuub, wa amana, gëm, wa amila saalihan, wa amila amalan saalihan, nee na jëf ju rafet. Nee na fa ulaayka noonu, ñooñu ginnaaw ba ñu tuubee, jëf lu baax, gëm Yàlla, Yàlla nee na yubaddilullahu sayyi'aatihim xasanaat. Nee na su may jël seen jëf yu ñaaw yooye ñu defoon, bokkaale gaak, njaaloo yaak, lekk riba yaak, ñaawteef yooye ñu defoon yépp, nee na damay jël ay yiw tegal leen ko fa ndax tuub ga ñu tuub. Wa kaana allahu gafuran rahima. Yàlla nee na maay aji fees ak yërmande, maay aji fees ak njëggal. Yàlla ne wa man taaba, képp ku tuub, wa amila saalihan fa innahu yatuubu ilallahi mataaba. Nee na ko def rek dellu nga ci Yàlla. Tuub moom ku ko xas ba def, tuub daal njëggal dong lañ ci yaakaar ginnaaw ba, donte suñu borom moo xam la muy def ci coobareem. Kon mbokk yi, bokkaale bon na, ñaaw na, yiwadi na, xayadi na. Ndax tey kenn ku ne ci ñun, misaal bi ma ci mës a joxe bu yàgg, boo noboon sa doomi bàjjan rek, ñu dig la ko ba dara desul lu dul ñu may la ko. Su dee ci jamono jii, boo déglu woon ci téléphone am ab vocal bu xaw a lënt sam xel rek, sa àddina bëgg a tukki. Loolu rek misaal la ci. Boo ko gisoon mu ànd ak góor lënganteeg moom, te mën na am sa beneen doomi bàjjan boo xamul la, bala ngay xàmmee kooka rek sa àddina tukki. Xoolal kooku, te bokkaalewu la, bokkaalewu la, te moomuloo ko, moomagoo ko. Yàlla mi moom ay jaamam nag. Waaye bokkaale googu nag, li muy rëy rëy, bu ñu tëj buntu yërmande suñu borom ak njëggalam. Ñi nga xam ne ñooy bokkaale, nañ leen dalal seen xel ci ni ñaaw na de, bon na de, yëggi na dayo de, waaye nag bu ngeen ko tuubee, suñu borom jéggal leen ko. Kon tuub leen, ngeen jéggalu seen borom, te am yéene yi comme ni ko tuub ni ñuy waxee ci tuub mooy lii de def maa ngi ci, bàyyi naa ko, tuub naa ko, dootuma ko defati sama desitu dund. Kon il faut que ñu dalal nit ñi ci ne Yàlla amul benn bàkkaar bu mu dul jéggale. Amul, amul. Ba ci bokkaale googu Yàlla da koy jéggale. Lii ma wax nag Alquran la, ma nga ca sóoratul Furqaan. Bu ko defee ku ko bëgg a gis, wa ibaadu Rahman la ca topp moom la. Boo ko bëggee ci ta te firimaat, soo demee fekk ko fa. Defe naa ne mi ngi ci diggante aaya 65 70, dig digal yooyu la. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.